Al maqaamatu al arbaun, maqaama 40, a tabriziya, ku jeg Tabriz. Axbara xabaar na alxaaris bnu Hammaam qaal, nee na azmaatu dogu woon naa, azmaatu dogu woon naa. Wax azama, azama ala mooy dogu na ca, wala asmaa benn la, azama ak asmaa ala kaza wa kaza mooy dogu na ca. Asmaatu dogu woon naa a tabriza génn. A tabriz mooy génn dem ca àll ba, loolu daan firi cosaan, waaye fii da cay jublu génn dem tukki rek. Min Tabriz, tukkee dëkk bu ñuy wax Tabriz. Xiina nabat, jamono jam yëkkati ko moom dëkk ba, bizalili ci aji torox, wala aziz ak aji tedd. Naba al makaanu bi kaza wa kaza mooy dëkk ba jafe na ba kenn mënatu fa dund, wala dund fa jafe na. Xiina nabat, waxtu woom yëkkati ko moom Tabriz, bizalili wal aziz. Wa xalat mu feex minal mujiiri ci aji fat, wal mujiz ak aji maye. Dëkk ba feex na, amatul ku lay làq di la fat wala ku lay may dara. Fa bay naa ana diggante ba nga xamee ne man fii i'daadil uhba maa ngi ci waajal bagaas yi, wartiyaadi soxba ak sàkku àndandoo bi may waaj di wut ku ma àndal. Alfaytu fekk naa biha aba zeydin assarujiya, Abu Zeydin assaruji, ma fekk fa Abu Zeydin mi ñu xam, mul tafan muy ku lamasoo bi kisaayin ci koddaay, mu sàngoo am mbàjji, wa muxtafan di ku ñu peeg, ku ñu wër, bi nisaayin ci ay jigéen, ay jigéen a ko wër. Fa sa'altuhu ma laaj ko an xatbihi walis mbambam lum xewle, wa ila ayna yasrub ana fan la boy, maa sirbihi ànd ak watrem wa. Asirbu moo doon mbooloom ay kéwél wala ay rabi àll yeneen. Arab yi dañ koy wax lu bari jublu ca mbooloom nit. Ma laaj ko ilaa ayna yasrub ana fan la jëm, fan la boy jëm, maa sirbihi ànd ak watrem wi muy mbooloom mi mu àndal. Fa aw ma mu junju, mu joxoñ junju, ila mraatin min hunna benn jigéen ci ñoom, jigéen joo xam ne baahiratu sufuur aji not ak feeñ la, maanaam suturaalut awraam, ma ngay feeñ, dindi na muraay ga ci xarkanama, ma ngay feeñ. Baahiratu nufuur aji feeñ ak foñ, boo gisee xam ne koy foñ ko dul topp ndigal la. Waqaal mu ne tazawajtu dencoon naa haadihi soxna si li tunisani ngir mu wettali ma fil xurba ci doxandéem gi, wa tarxaba ak ngir mu raxas anni walisma xachafal usba ñagasu célibataire. Al usbatu mooy adamu tazawuj, ñàkk denc soxna. Al azab mooy ismu faa'il bi bu dee jigéen, al azbaau, al uzab mooy célibataire yi. Ngir mu raxasal ma jafe-jafe yooya, waaye fa laqiitu ma dajeeg min ha ci moom araqal xirba ñaqu baag, ma dajeeg caag coono yu baree bari. Arab bu waxee araqal xirba, asma yu nee na mooy ashidda tartar, wala adri ma aslu, xaw ma nag baat bi fu mu cosaanoo. Am na ñu ne waxiil innahu al araq alxaasilu li xaamilil xirba, ki yenu baag bu diis ba sonn ñaq ñaq woowu foofu la baat bi bàyyi ko. Wa aslu anna al xirab, xirab mooy jamoo xirba, innama taxmiluha al imaau azawafir, maanaam jébéer yi, jaam yu jigéen yi yiñ daan liggéeyloo ñoom ñoo ko daan yenu. Léeg-léeg nag koo xam ne amul ay jébéer yenul ko boppam di ñaq di sonn, loolu arab yi jublu ci fa laqiitu minha araqal xirba, ma daje ay jafe-jafe ci moom. Tamtulu nii dana ma téye bi xaq yi, xaq jimma amel dafa koy téye duma ko jox.
Wa tukallifu nii daf may togg fawqa tawqi lu kawe sama kàttan, di ma teg lu ma mënul. Fa ana man nedwu waja aji woos ci tëcculaa min ha ngir moom, dox naa ba woos. Wa xilfu shajwin aji taqoo njàqare laa, aji taqoog ay njàqare laa. Wa shajan ak fot. Ashaja mooy li ngay lekk mu galan ci sa baat jàllut. Waxaa yëgal ne naxnu nun qad tasaayna ànd nañ dox ilal xaakim, tey ñu ngi ni dox jëm ci àttekat ba, li yadriba ngir na dóor ala yadi zalimi ci loxol aji tooñ, ngir na dóor ala yadi zalim ci loxol aji tooñ. Daraba ala yadihi mooy na ko yiir, na ko téye mu bàyyi ay tooñam. Fa in intazama ndem nosu na bay na naa suñ diggante alwifaaqu dëppoo, falilahi alhamdu, dafa xasab jawaab ji. Wa illaa bu dëppoo amul nag, fa talaaqu fase wal intilaaqu ak boy, ma fase ko te dem. Li muy jubli mooy Abu Zeydin moom moo sëy woon ca kër soxnaam, moo tax mu nar a fase te dem. Xaal Xaaris ne na loolu mënuma koo muñ, faw ma ànd ak ñoom ba xam lu xew dëgg-dëgg. Fa miltu ma jeng ila an axbura jëm ci naa xam liman ana kan lay ñeel alxalabu noteel, wa kayfa yakunu naka lay nekkee al munqalabu wëlbatiku ga. Fa jaxaltu ma def soxli samay soxla yëpp ma sànni ko dabra usni ci sama gannaaw nopp, wa saxibtuhuma ma ànd ak ñoom ñaar, wa in kuntu la uxni doonte jariñu ma fa dara, aw ma fa njariñ. Falamma xadara biñ teewalee ñoom ñaar alqaadi, wa kaana nekkoon na moom qaadi ba mi man di koo xam ne yaraa dana gis fadlal imsaaki ngëneelal nay, ngëneelal jàpp. Al imsaak mooy lu mu am denc. Wa yadinnu muy nay bi nufaasati siwaak ci tafliti socc, bant yu sew yi ruuse ci socc bi sax da ciy nay. Bañ yeggee jasa boof na Abu Zeydin bayna yadayhi ca kanamam, waqaal mu wax baat yi, mu ne ayyada Yàlla na dëgëral Allahu alqaadiya attekat bi, wa axsana ilayhi tam rafetal jëmee ci moom. Inna matiyati naka sama warukaay haadihi bi kinaaya la an zawjatihi abiyatul qiyaat aji bañ wommatu la, kasiratu shiraat ku bari lu muy dàngaar la, ku bari lu muy teg një di dem la. Maa anni ànd ak naka man atwaxu maa gën a topp laxaa ñeel ko min banaaniha baaraamam, wa axna maa gën a ñeewanti xaleha ci moom min janaaniha ci ab xolam. Fa qaala laha alqaadi, qaadi bi wax soxna si ne ko waaw way xaaki ay gore yow, amma alimti xanaa xamoo anna nushuuza naka foñ. An nushuz mooy jigéen ji bañ a topp ndigalul borom këram. Wallaati taqaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna, loolu yuxdibu day merloo ar rabba borom bi, wa yujibu day waral ad darba dóor. Fa qaalat soxna si ne deet, innahu naka moom mi man doon na koo xam ne yaduuru day wëndeelu xalfa daari ca gannaaw kër ga, wa yaqudu muy jàppee aljaara dëkkandoo bil jaari ci dëkkandoo. Maanaam loolu kinaay la, waxin la, maanaam dafa ko wax ne moom dafa day jëf-jëfu nitu Luut, day bëgg a sëy ak moom ca buntu suuf ba. Wa yaqudul Jaara bil jaar, mi ngi ko jëlee ci benn xissa, benn arab bu bëggoon a sëy ak soxnaam ca buntu suuf ba, soxna sa ne ko ittaqillah. Arab ba ne inni wa rabbil bayti dhil astaari la ahtikanna xalaqa alxitaari, alxitaar yaani addubur, qad yuqadu aljaaru bi dambi jaari, qad yuqadu aljaaru bi dambi aljaari. Waaw kay, nee na moom mimman yaduuru xalfa daar wa yaqudu aljaara bil jaar wa laysa li ala dhalika istibaar. Am na maqaam yu koy indi te man mënuma muñ lool. Fa qaala lahu alqaadi, attakat bi ne ko yow kon kay yow yaa tooñ, tabban lak, tabban toskare, xalkande lakk ñeel na la. Atabzuru ndax da ngay ji fi sibaaqi ca suufu xorom ca suuf soos nga xam ne ay doj ak xorom dong la, mënta saxal dara, foofu ngay ji. Wa tastafriq ngay sàkku cuuj xaytu foo xam ne laa ifraaxa déet ak cuujal, foo mënta génne cuuj. Ne ko uzub anni sori ma, uzub anni sori ma, laa naima Yàlla bu xewlu awfuka sa mbir, wala amina Yàlla bu wóolu xawfuka sak ragal. Waaw, laa naima awfuka, awfuka day yor maanaam xaaluka, laa naima xawfuka Yàlla bu sa mbir xewlu, waaye day yor maanaam zakar, xawfuka sa sakra, wala amina xawfuka. Fa qaala Abu Zayd ne innaha naka soxna si day wa mursili riyaax, maa ngi gën ci Yàlla mi yebal ngelaw yi.
La akdabu moo dàq nar min Sajaax, ci Sajaax bintul Mundir al mutanabbi ah. Sajaax bintul Mundir dafa woote woon ak yonentu gannaaw yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy Musaylimatul Kaddaab. Ba mbooloo mi commencé koo topp, ñu bari di bàyyi Musaylima ñëw di ànd ak moom. Musaylima yëg loola, def pexe dem ca moom, fexe ba labat ko, takk ko, ñu nekk ñaari way dencante, ku ne di woote ak nubuwa. Sajaax nag nee nañ gannaaw gi tuub na, nekk ab julit ba faatu ci lislaam. Fa qaalat, soxna si ne deet bal li fi ne huwa moom kay waman gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne tawaqa moo ndombal alxamaamata pittax wa jannaxa mu defal ay mbagga annaamata baa la aksabu moo dàq nar min Abi Sumaama, moo dàq nar Musaylimatul Kaddaab. Kun yaa moo doonoon Abu Sumaama xiina maraqa jamono yam naree bil yamaamati ca Yamaama, bam naree ne Yàlla ko yónni te Yàlla yónniwul ko.
Fa zafara mu yejjat. Yejjat mooy mu nooy, nooyu ko am doole, nooyu ko mer. Abu Zaydin zafira shuwaaz kem yejjatu tàkk-tàkki safara. Ashuwaaz mooy tàkk-tàkki sawara bu àndul ak saxaar, comme na muy réeree. Wastashaata mu tàkk, ab xolam tàkk, istishaatatal mu'taadi kem tàkku ku ñu merloo. I'taada ya'taadu al mu'taad mën naa nekk ismu faa'il aji mer, comme ismu maf'uul kuñ merloo. Kon istishaatatal mu'taad kem tàkk meru aji mer wala kuñ merloo. Wa qaala laha, mu ne ko waylaki ay gore yow. Wa qaala laha Abu Zayd ne soxna sa waylaki toskara ñeel na la, waylaki toskara ñeel na la, yaa dafaari yow ko xesaw ki, yaa fajaari yow kàccoor bi. Waaw, arab yi bu ñuy ŋàññi jigéen dañuy tëgg baat ba Faali, bu doon góor ñu tëgg ko fualu, yaa dufaru, yaa xubasu, yaa fujaru. Bu dee jigéen nag yaa dafaari, yaa xabaasi yow ko bon ki, yaa lakaa'i, yaa fajaari, yaa xussatal baali yow mi nga xam ne fot nga ci borom këram. Al baalu mooy jëkkër, azawju. Yow mi nga xam da ngaa jafe ci sa jëkkër ba mel ni lu nit doon lekk mu tag ci baatam jàllut, muy xussa. Wala jaare ak dëkkandoo, noonu nga mel sa jëkkër, noonu nga mel ci say dëkkandoo. Atamadina ndax da ngay jublu fil xalwati ca wéet ga li ta'dibi ñeel sama mbugal, bu ñu wéetee nga bëgg ma mbugal. Watub diina ngay feeñal fil xaflati ca daje ba takdibi sama narloo, buñ dajee li nga def ma wax ko nga di ma weddi. Wa qad alimti xam nga anni xiina banaytu waxtu woo may wéet, waxtu woo may xaraf alayka ci yow, wa ranawtu may jax di xool ilayka jëm ci yow, alfaytuki fekkoon naa la aqbaxa nga gën a bon min xirdatin ci golo gu jigéen, fekkoon naa la yaa gën a bon golo gu jigéen. Wa ay basa yaa gën a wow min xiddatin ci dogitub der. Xidda mooy der bu kenn wulliwul, bàyyi ko ba mu wow dëgër. Wa axsana nga gën a ñagas, fekkoon naa la nga gën a ñagas min liifa ci cëgg, cëgg li bàyyi ko ci garab gi. Wa antana gën a xesaw min jiifatin am medd. Wa asqala te gën a diis min hayda ci fër guy daw biir, ku lekk ba fër fër gu koy wàcc loo wala muy daw biiram, loolu mooy hayda. Wa aqdara fekkoon naa la nga gën a salte min xayda ci mbërëg. Wa abraza te gën a feeñ, mi gën a raflewu ba feeñ min xishra ci aw xott. Wa abrada te gën a sedd. Wa abrada fekkoon naa la nga gën a sedd min xirra ci guddi gu sedd. Wa axmaqa te gën a dof min rijla ci fel wu dofa. Wa awsaa di gën a yaatu, fekkoon naa sa pay gën a yaatu min dij la dexuk dij la. Waaye ànd ak li yëpp fa satartu awaaraki, fa satartu ma sutral awaaraki sa ayib, walam ubdi feeñalu ma aaraki sa gàcc, feeñalu ma sa gàcc. Nii laa la fekkoon nga mel ma sutral la. Xalaa andoo ànd ak naka luy mbir tey mbir bés ni ki tey nag moom Law xabat ki bu la mayoon Shayrin, Shayrin soxna Kisra bas, law xabat ki bu la mayoon Shayrinu, Shayrin mooy imraatu Kisra, nee na wa kaanat gaayatan fil jamaal, dafa taaroon ba fa taar mën a yem. Bu la mayoon bi jamaaliha taaram ba. Waa Zubaydatu, Zubayda soxna Haruna Rashid may la bi maaliha alalam. Maanaam Zubayda soxna la soo xam ne xilaafa gi, nguur gi da ko waroon wet gu ne, ndax borom këram Haruna Rashid moo doon amirul muminin ci jamonoom, naka noonu maamam al Mansour te jamonoom amirul muminin la woon, bàyyi taxam al Mahdiyu, gannaaw yu ñooñ ñëpp doomam al Amin, ñëpp ay buur lañ. Ne nañ ko bëri woon alal la, daan ko dépassé ngir Yàlla, di tabax ay jàkk ak ay ngëneel yu bari daan def. Bu la mayoon alalam ja. Wa Balxiis, Balxiis mooy malikatu Saba, ma jamono wante woon ak yonente Yàlla Suleymaan te duggoon ci lislaam. Bu la mayoon bi arshiha seesam ba. Wa Buuraan, Buuraan may la bi farshiha lalam ba. Buuraan nee na mooy ibnatul Xasan Ibnu Sahl, wa kaanat min ajmali ahli asriha, tazawajaha al Mamun Ibnu Rashid fi ayaami xilaafati. Mamun doomi Harun Rashid moo ko takkoon ci jamono yi mu nekk xalifa. Nee na walamma amlaka alayha, bi ko Mamun ceetalee, qiila anna abaha kataba asmaa diyaa'in wa aqaaraat wa nasaraha fi majlisil xaqdi. Baayam dafa jëloon ay kayit, kayit gu ne mu bind ci turu benn pàkk wala ab tool, daal di tasaare kayit yi ca mbooloo ma, ku ne kayit goo for rek lañ ci bind yaa ko moom. Wa nasaraha fi majlisil xaqdi ala alxaadirin, fa kullu man waqaat fi yadihi ruqaatun tamliku ma kutiba fiha. Buuraan moomu bu la mayoon bi farshiha. Wa Zabbaau, Zabbaau malikatul Yamaama, ma nekkoon buur bi Yamaama njëkk lislaam. Zabbaaw jàngoon nga ko ca Ibnu Droid. Wastanzala sabba qasran wa hiya min uqaabi luuxil jawwi a'la muntama. Bu la Zabba moom mayoon bi mulkiha nguuram ga. Wa Rabiatu, Rabiatul Adawiya, Rabia bint Ismail al Adawiya, bu la mayoon bi nuskiya ci jaamu Yàlla. Rabia dañ koy lim ci góor Yàlla yi, donte jigéen la, ku baaxoon la, jaamu ko Yàlla bu mag. Bu la mayoon jaamu Yàlla am nga. Wa Xindif, Xindif muy Layla bint Xulwaan, bu la mayoon bi faxriha ci ndamam li nga xam ne moom giiru arab yi yëpp min walda ci ay sëtam lañ, am na faxru ci jaahiliya ak ci lislaam. Nee nañ nasabu Qurayshin yantahi ilayha, ca moom la yem. Xindif moom bu la mayoon bi faxriha. Wal Xansaau, al Xansaau bintu Amru, mbokkum Saxruma, bu la mayoon bi shi'riha wayam yi nga xam ne xamuñu jigéen ju ko dàq way, moo xam ne ko njëkk wala ñu ñëw gannaawam. Bu la mayoon wayam ya fii saxriha ca saxrom ma, moo wayoon yudakkiruni tuluu shamsi saxran wa adkuruhu li kulli gurubi shamsi. Moo wayoon wa inna saxran la ta'tamu lhudaatu bihi ka annahu alamun fi rasihi naaru. Moo wayoon walaw laa kasratul baakiina xawli ala ixwanihim la qataltu nafsi. Bu la mayoon lam way saxru yépp, ñii ñëpp buñ la mayoon seeni ngëneel, la aniftu danaa jombalu an takuni nga nekk qaidata raxli di toogukaayu sama raxla, wa tarwuqata faxli di luñ rañaani sama kuy, maanaam dootuma nekk sa borom kër mukk. Kon xas na ko, wax ko lii. Qaal Xaaris mi nettali ne ba Abu Zeydin waxee lii nag, bi Abu Zeydin waxee lii, fa tadammaratil mar'atu wa tanammarat. Fa tadammarat mu mer almaratu jigéen ja, wa tanammarat mu segg-segglu, wa xasarat mu wag xan saa'idiha walis përëgam, wa chammarat mu wagu, wa qaalat lahu mu tontu ko ne ko waaw yaa al ama, yow mi gën a soxor gën a bon min maadir, maadir mu nay mu bon mooma, wa ash ama Yow mi nga xam ne yaa gën a gaafu min qaashir, qaashir. Wa ajbana, yow mi gën a tàppet, gën a ragal min saafir. Wa atyasha, yow mi gën a tooy, yow mi gën a tooy min taamir ci aw fel. Atar mii nii, ndax danga may jam, ndax danga may sànni bi shanaari ki sa ayib yi, ndax dama bëgg a sànni sa ayib yi. Waaye bala ngaa jàll, lim ko wax muy yaa al ama min maadir, yow mi gën a soxor, gën a bon maadir. Maadir benn waay la woon boo xam ne dafa amoon benn bassin lu mel ne am mbalka, ndox ma dajee fa pour wëgg gëlëmam. Ba mu wëggee ba noppi, ñeneen ñaa ngi koy xaar pour mu may leen ñu wëgg, waaye ak mbonam yegg ci ba mu noppee dafa dem wanag ci biir ndox ma ngir ndox mi yàqu, keneen du ci mën a wëggaat. Mu ne yow mi gën a bon maadir mooma. Wa ashama min qaashir. Qaashir benn gëlëm la woon, gëlëm gu góor moo tuddoon noonu. Nee nañ gëlëm gum tëb rek mu dee, gëlëm gum tëb mu dee, ñu ne dafa gaaf. Moo tax mu ne ko yow mi nga xam ne yaa gën a gaafu min qaashir. Wa ajbana, te gën a ragal min saafir. Saafir benn picc la moo xam ne na muy sabee moo mel ni kuy walis, moo tax ñu woowee ko saafir. Picc mu ragal la. Wa atyasha, yow mi nga xam ne yaa gën a tooy min taamir ci aw fel. Fel arab koy tuddee taamir Ibnu taamir, ndax jamono jëne mi ngi tëbaka dal. Waaw, mu ne ko atar mii nii bi shanarik, ndax da nga ma bëgg a sànni sa ayib ji. Wa tafri, ngay dog ardi sama der bi shifaarik ci sa ñawka gi, da ngaa bëgg a xotti sama der bi shifaarik ci sa ñawka. Wa anta taalamu, te yow xam nga ne annaka axqaru, yaa gënoon a xeebu min qulaama ci ay leweti wex. Wa ayabu, yaa gënoon a ayibu min baxlati abi dulaama, baxla ak Abu dulaama googu nga xam ne bu ko waraan day normal, du def dara, waaye bu demee ba ci biir mbooloo, ci penc ma rek, fa lay commencé bañ saw dem wanag ngelawal ngir gàcceel ko rek. Wa afdaxu, yaa gën a gàccewu, yow mi nga xam ne yaa gën a gàccewu min xabaqa ci aw fel wala aw mat wala aw teeñ. Déet, wa afdaxu, yow mi gën a gàccewu min xabaqa ci aw ngelawal fii xalqa ci ab géew, ngelawal ci biir géew. Wa axyaru, yow mi nga xam ne yaa gën a gëlëm min baq ci aw yoo fii xoqa wuñ tëj ci biir ab pot, yaa ko gën a gëlëm. Waxab ka, jàppal sa bopp ne yow alxasan, léegi yow yaay alxasanul basri, sayyidu taabiin wala min saadaati taabiin fi waxdi ci waaraateem wa lafdihi ak kàddoom yu am solo ya. Wa shaabi, jàppal ne yow yaay ashaabi fi ilmihi ca xam-xamam bu bëri ba, wa xifdihi ak wattoom ak mokkalam gu bëri ga, ashaabi. Wal qalila, jàppal ne yow yaay Qalil, Qalil Ibnu Ahmad fi arudihi ci arudam wa naxwihi ak naxwoom. Wa jariran, jàppal ne yaay shaa'ir bi ñuy wax Jarir fi xazalihi ci xazalam ya, wa hajwihi ak ŋàññam ya yam daan ŋàññanteeg Farasdaq. Wa qussan, jàppal ne yow yaay Qus, jàppal ne yow yaay Qussu fi fasaxatihi ci ak fasaxam, Quss Ibnu Saaida al Ayaadi, nga xam ne moom ca jaahiliya la doon dund, waaye nag xakim la woon, daan wax wax yu am njariñ, te ku gëmoon Yàlla la it, daan bégle ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw. Nee nañ moo njëkk sukkandikoo aw yet di xutba, ku xutba gannaaw gi tey yet rek moom lañ ci roy. Sallallahu baax la. Jàppal ne yaay Xus moom fi fasaxati wa xitaabati ak discours ya. Wa Abdul Hamid, jàppal ne yow yaay Abdul Hamid fi balaaxatihi wa kitaabatihi ci balaaxam baag mbindam ma. Waaye wa Aba Amrin, jàppal ne yow yaay Abu Amrin, jàppal ne yow yaay Abu Amr fi qiraatihi ci njàngam wa iraabihi ak iraabam. Wabna Quraybin, jàppal ne yow yaay al Asma'i fi riwaayatihi ci ay nettaleem xan arab yi jëlee ci ay arabam. Léegi wabna Quraybin, jàppal ne yow yaay Abdul Malik Ibnu Qurayb siiw ci Asma'i fi riwaayati ca lam riwaaya an arab yi jëlee ci arabam ya.
Atadunnu nii ndax da nga njortu ma ne ardaaka danaa la gërëm loo nga nekk imaaman li mixraab yi ñeel sama mixraab, maanaam ndax danaa gërëmati nga nekk sama borom kër, wa xosaaman nga nekk jaasi taasanq li xiraab yi ñeel sama mbar, laa mukk wallahi, wala bawaaban doo nekk mukk ab bëkki néeg li baab yi ñeel sama bunt, wala asan doo nekk aw yat li jaraab yi ñeel sama mbuus.
Fa qaala wax lahuma ñeel lan ñoom ñaar muy Abu Zayd ak soxna sa alqaadi atikat bi ne leen araakuma danaa leen gis yéen ñaar shannan ngay shannu yow Abu Zayd wa tabaqa yow ngay tabaqa yow soxna si, yéen ñaar da ngeen a dëppoo benn ngeen ba mel ni shannu ak tabaqa. Wa xidda atan wala da ngeen a mel ni xidda dañ koy firee liccin am picc la, wa bundoqa ak bundoqa may sànni pour jam ko, yéen ñaar daal ñaar ñu mën a ànd ngeen. Loolu nag ñaari masal la yu siiw, ashannu wa tabaqa, am na ñu ne ñaari giir la, am na ñu ne ñaari giir la. Giir gi tuddoon tabaqa kenn mënta jëflante ak ñoom, ñu jéggi dayoo ba mujj gi shannu ñëw not leen, ñu door a normal mën a jëflante ak ñoom, dëppoo ak ñoom. Ñu joxe misaal ci shannu ak tabax. Am na ñu ne déedéet, shannu benn waay loon bu ñaw, waxoon ne du takk soxna lu dul soxna su ñaw ba mel ni moom. Benn bés mu ànd ak beneen waay di tukki, nee na biñ déparé mu ne waaja man maa lay yenu wala yow yaa may yenu, te ñoom ñaar ñëpp nga war. Kooku ne ko yow de ku réer nga, ko war naka lay yenoo moroom ka. Ñuy dem dem ba romb benn tool, sannu laajaat waaja waaw tool bi moom ndax lekk nañ ko wala lekk guñ ko. Waaja ne ko yow daal yaa réer dëgg, lii ne ci gub yi ñoragul nuñ koy lekkee. Ñu romb ci benn dëkk gis ñu yenu ab néew di ko suuli, sannu ne waaja waaw néew bi ndax mi ngi dund wala faatu na. Waaja ne ko yow yaa réer, ku faatu naka lañ ko yóbboo ci bàmmeel di ko suul. Bañ demee ba yegg ci kër waaja, waaja di nettali waa këram kii mu àndal daal ak yim ko doon laaj, di ko reetaan ni mu dofee. Fekk waaja am doom ju jigéen ju ñëw, doom ju jigéen di ne ko yow de yaa xamul waaye lim la doon laaj yépp lu mat a laaj la. Ndax laaj bu njëkk ba mooy yaa may yenu wala maa lay yenu, dara bu jubloon a wax yow yaa may waxtaanal wala man maa lay waxtaanal bañ mën a yegg, nga xam ne day mel rek dañuy dog yoon wi ci waxtaan, waxtaan wi dana tax duñu yëg coono tukki bi. Laajum ñaareel bi dara laaj waaw dugub ji ñuy bay ñoragul ndax lekk nañ ko wala lekkuñ ko, dalay laaj ndax boroom leb na, nga xam ne bu ko góobee rek da koy fayee bor, kon lekk na ko ba pare wala lebul ba war koo fayee. Laaju ñetteel bi néew bi mu lay laaj ndax wala néew ba mu la doon laaj ndax mi ngi dund, dalaa jubloo laaj ndax bàyyi na fi doom, bàyyi na fi doom yoo xam ne moo koy wuutu gannaawam, nga xam ne day mel ni rek mi ngi dund fekk doomam ak bi wala boog bawul fi doom. Kon soxna si nekk ko am xel, waa sennu labat soxna soosu ñu may ko ko, soxna sa nag moo doon tabaqa. Léegi gis na kon jigéen ju ñëw ba mel ni moom, ñu ne waafaqa sannun tabaqa. Kon masal bi am na ñu ne foofu la cosaanoo. Waaye wax nañ ne asma yi bi muy firi sannoog tabaqa moom dafa wax ne sannu benn ndab buñ liggéeyee ci der la, mu dem bay bëgg a yàqu ñu utal ko kubéer gu dëppoo ak moom mu yem ca ñu ubbee ko ko, ñu ne waafaqa sannun tabaqa. Naka noonu xidda ak bundoxa it beneen misaal la, dañ koy sadd ci koo xam ne dafa ragal ab noonam wala am na ko mu ragal di ko wattandiku. Am na ñu ne ñaari giir la woon, ñaari giir la woon. Benn giir bi mooy xidda, benn bi di bundoxa. Waaye am na ñu ne déedéet, xidda mooy picc mi ñu xam comme niñ ko firee, bundoxa mooy kii rëbb di sànni pour jam picc mi. Maanaam yéen ñaar daal ñaar ñu dëppoo ngeen, moo tax mooy leen arakuma shannan wa tabaqa wa xiddaatan wa bunduqa, mooy da ngeen a dëppoo rek. Fatruk bàyyil ayyuha rajulu, yow waa ji bàyyil al ladada xuloo bu tar bi, xottantal gi mooy xuloo bu tar bu jéggi dayo bi. Wasluk soobul al jadada suuf su dëgër sa kekk fii say rek ci sab dox, jaaral ci yoon wu jub yi nga dox.
Wa amma anti, ndaal yow soxna si, fa kuffi, fegul, an sibaabihi, walis ŋàññanteeg moom, wa qirri, dalal, ida ata, bu dikkalee, albayta, néeg bi, min baabihi, te jaare ca buntu ba. Fa qaalat il mar'atu, soxna sa ne ko: wallahi maa asjunu, duma tëj, lisaani, sama làmmiñ, anhu, walis ko, duma noppi, duma tëj sama làmmiñ, illa ida kasaani, lu dul wodd na ma. Wala arfa'u, duma yëkkati, lahu, ñeel ko, duma ko yëkkatil, shiraa'i, sama tànk, duuna ishbaa'i, walis mu may reggal, dootuma dëppoog moom, dootuma jubóog moom. Fa xalafa Abu Zeydin, Abu Zeydin moom it gëñ, bil muxarrijaati, ci way xatal ya, ngëñ yi nga xam day xatal, asalaas yay ñett, muy billahi, wallahi, tallahi. Am na ñu ne al muxarrijaatu salaas mooy dafa gën ci ñetti fase. Am na ñu ne dafa gën ci at talaaq wal itq, fase, gorel jaam, wal mashu ila Makka. Kon lan mooy al muxarrijaatu salaas? Mooy billahi, wallahi, tallahi. Ci waxi ñenn ñi mooy gëñ ñetti fase. Ci waxi ñeneen mooy mu gëñ ci fase, gëñ ci goreel, gëñ ci dox dem Makka. Abu Zeydin gëñ annahu laa yamliku, du moom, siwa atmaarihi, ndare sagaram ya, arrisaas ya di way ràpp. Fa nadara al qaadi, attikat bi xool, fii xasasihima, seen njàngat ñoom ñaar, biñ fi ñëwee fañ tàmbalee ba fii ñu yegsi. Nadaral almaiyi, xoolu ku ñaw. Nadaral almai, xoolu ku ñaw. Wa afkara, mu xalaat, fikratal lawdaiyi, fela xalaatu ku ñaw ba tey. Suma aqbala alayhima, topp mu jublu ci ñoom ñaar, bi wachin, ca xarkanam, xad xattabahu, bopp ñëkkal na ko, mu ñëkkal xarkanam. Wa mi jannin, ak pakk, xad xalabahu, boo xam ne wëlbati na ko, wëlbati na pakk ba, mooy fas na yéene defante ak ñoom. Al mijan mooy a turs, pakk kii xeex moo ko daan yor di ko fegoo ngànnaay yee jëm si ci moom, maanaam feeñal na ko aw xay daal. Waxaal, mu ne: alam yakfikuma, xanaa doyut leen yéen ñaar, attasaafuhu, ak desewante, ñoo fii di wax waxi ku dese, di ŋàññante, fii majlisul xukum, ci jotaayu atte bi, muy jotaay bu ñu war a wormal, wal iqdaami, ak songu, ala hadal jurmi, ci tooñ gi. Yéen jarima bi ngeen def, dégâts bi ngeen def, dali bi ngeen def dafa doy, doyut leen, xatta taraqaytuma, ba yéeg ngeen yéen ñaar, kawe ngeen, fii fuxshil muqaadaati, ci bonuk saagawante, ila xubsil muqaadaa, jëm ci bonuk warante. Léegi ngeen fas yéene war nax, saagawante yi doyut leen, ngeen bëgg maa nax. Wa aymullahi, ngëñul Yàlla mooy sama ngëñ. Wa aymullah, maa ngi gën ci Yàlla, laqad axtaat, mooy na, alxufratu, paxma, wala ustukuma, seen njëkkikaay mooy na, alxufrata, paxma. Mel ni ku doon jonkon ci wanag wa, njëkkikaay ba mooy pax ma, sobe sa war a dem, maanaam juum ngeen daal, fi ngeen dal du fi. Ku juum ca lam doon jublu la ñuy wax ne laqad axtaat ustuhul xufra. Walam yusib, jotul sax mu commencé seen fett yéen ñaar, as soxrata, potax ba. Bu dee balu fett ngeen tiire, darut ca potax ba, jamut fa mbaroon a jam. Fa inna amiral muminin, kilifa gi, buurub jullit ñi, azza, Yàlla na teddal, allahu, Yàlla, bi baqaa'ihi, ci ak desam, ak diina, diina, Yàlla na Yàlla teddal diina, dëgëral ko ci ak desam. Fa inna amiral muminina nasabani, samp na ma, li aqdiya, ngir naa àtte, baynal qusama, diggante way xuloo yi, laa li aqdiya, du ngir naa fay, daynal xurama, borob way leb yi. Nee na àttekat bi, wala àttekat bi ne leen amirul muminin daf ma fee samp ngir naa àtte, waaye du ngir naa fayal nit ñi seeni bor. Wa xaqi nicmati yi, maa ngi gën ci xaq xéewalam, allati axalat ni, bi nga xam ne moo ma wàccee, haadal maxal, wàccukaay bi, wa malakat ni, mu moom loo ma, alxaq da fas, wal xalla, ak fecc. La in lam tuudixaa, bu ngeen leeralut yéen ñaar lii ñeel ma, bu ngeen ma leeralut, jaliyata xatbikuma, aji péng, aji dëgguy seen mbambu, li xew dëgg-dëgg daal, bu ngeen ma ko waxul li leer naññi, Mooy jaliya, aji dëggu wala aji péngi seen mbambu, wa xabiata xibbikuma, ak luñ nëbbi seen wor, wor gi ngeen nëbb bu ngeen ko leerulut. La unaddi danna, dana siiwal, dana leen def loo xam ne ñëpp dañ ko nett li ngeen siiw. La unaddi danna, dana siiwal, bi kuma, ci yéen ñaar, fil amsaari, ci njëndi dëkk yi. Wala aj'alannakuma, danaa leen di def ibratan, ngeen di xalam, li ulil absaar, ñeel borom gis-gis yi. Ku am xel dana waaroo ci la ma leen di def. Fa atraqa Abu Zeydin itraqa shujaa. Abu Zeydin sëngeem sëgg comme sëggu jàmbaar. Su ma qaalaloo, topp mu ne àttekat bi: samaa'i, samaa'i, déglul, déglul. Mu ne àttekat bi: déglul. Ana sarujiyu wa hada irsi wa laysa kufu lbadri gayru shamsi wa ma tanaafa unsuha wa unsi wala tanaa dayruha an qussi. Wa ana, man assaruji, maay Abu Zeyd assaruji, wa haadi, soxna si, irsi, sama soxna la. Wa laysa kuf al badri, déet ndendul weer wi, xayru shamsi, ku dul jant bi. Man ak moom mën nañoo ànd comme weer weeg jant bi. Wa ma tanaafa, dàquwante wut, unsuha, ak wett lam, wa unsi, ak sama wett lu jotewuñ dara. Wala tanaa, sorewul, dayruha, cathédralam wala église am ba, an xussi, wala samam xus, maanaam jotewuñ dara. Bu ñu waxee ad dayru mooy place yi nasaraan yi di jaamoo seen xërëm yi, moo taxaw taxawaay jàkk ci ñoom. Fii nag kinaaya la an farjiha, wala tanaa sorewul dayruha, yaani farjuha, an xussi. Xussu mooy labbe bi, waaye sakram la ci jublu. Wal xussu, dañuy wax al xuss wala al xasiis, mooy raisu nasara fi diin wal ilmi, kilifa ak nasaraan yi ci diine ak ci xam-xam, waaye kinaaya la ci sakram la ci jublu. Wala adat, jéggiwul, suqyaaya, sama roose, arda xarsi, suufu sama njëmbat. Lim wax ne moom laay def dara ca wérut. Wala adat, jéggiwul, suqyaaya, sama roose, arda xarsi, suufu sama njëmbat, fa ma jëmbatoon foofu laay roose. Laakin nana, waaye nun nag, munzu layaalin xamsi, diirub juróomi guddee ngi ni, nusbixu, ñuy xëy, fii saw bi tawa, ci malaanu xiif, wa num si, ñuy gontu ba tey fii saw bi tawa. Laa naarifu, duñu xam, almadqa, sàq mi, wala taxassi, du càggene goox. Amuñ lu ñu lekk, mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Xataa ka an naa, ba daa mel ni ñun, li xufuuti nafsi, ngir doyadi bakkan bi, xiif bu tax bakkan doyadi, dañoo mel ne ashbaaxu mawta, jëmmi way dee lañ, nushiro, yooyu dekkleef na leen, min ram si, tukkee ci bàmmeel. Fa xiina azza, waxtu wa tëxee, asabru, muñ, biñ demee ba mënatuñoo muñ, wa taasi, ak defal lu roy ci keneen pour muñ, ba ñu lool tëxee, wa shafana, soŋal ñu, addurru, lor, al alimul mas, bay aji métti ak laal. Xum naa, lañ jóg taxaw, haadal maqaam, taxawaay bi, ligtilaa bi falsi, ngir bijji koppar. Bu suñu xajo fajoo baax na, jàmm la, waaye bu ñu ca leneen fekkee it muy musiba. Moo tax mooy li saadil jaddi aw li naxsi. Xum naa, taxaw nañ, li saadil jaddi, ngir texeeg cër bi, aw li naxsi, wala gottiku cër bi, ñàkk sens gi, ñu taxaw haadal maqaam ligtilaa bi falsi, ngir bijji koppar. Wal faqru, ñàkk, yul ji, day lorloo, alxurra, gor, xiina yursi, waxtu wa muy sax, ila tajalli, jëm ci muy feeñ, fii libaasi labsi, ci koddaayu lënt. Ñàkk dana tax gor dugg ci lu lënt, loolu moo ñu dal. Fa haadihi, lii, xaali, mooy sama mbir. Wa haada li darsi, mooy sama leçon, mooy sama jàngat. Fandur, xoolal, ilaa yawmi, xoolal sama tey, wasalta, nga laaj, xan am si, sama démb. Xoolal tey jafe-jafe yi ak démb ni mu baaxee woon. Wa'mur, digleel, bi jabri, ci jàng ma, in tasha, bu la soobee, aw xabsi, wala tëj ma. Fa fi yadayka, nekk na sa ñaari loxo, sixati, sama wér, wan nuksi, ak dellu seeg sama jàngoro. Nuksu mooy feebar ba wér, feebar ba di ñëwaat. Fa qaala lahu alqaadi, attekat bi ne ko, li yasub, na dellu, unsuka, sag wétal, wal tatib, na teey, nafsuka, sa bakkan, maanaam na sa xel dal. Faqat xaq yey na, lakka, ñeel la, an tuxfara, jéggaleef, xatiyatuka, sa njuumte, wa tuwafara, lëwaleef, xatiyatuka, sag may. Daañ la jéggal, daañ la may.
Ba mu ko waxee loolu rek, fa saarat jeqeeku azawjatu soxna sa inda dalik, wastataalat mu kawe kawelu gudd guddulu, wa asharat ila alxaadirin mu junj joxoñ ña teew, wa qaalat muy leen: yaa ahla tabriza, yaa ahla tabriza, lakum xaakimun awfa ala alxukkaami tabriza, maa fihi min aybin siwa annahu yowma nada qismatuhu diida. Yaa ahla tabriza, yéen waa Tabriz, lakum ñeel na leen xaakimun attikat boo xam ne awfa moo gën a matal tabrizan ak raw alal xukkaami ci mboolem attikat yi, am ngeen attikat bu raw ñëpp. Maa fihi min aybin, amul benn ayib, siwa annahu lu dul naka moom xismatuhu ab seddaleem diisa aji jeng la yow man na daa bésub tab, bésub tab daal day jeng. Xasattuhu jublu naa ko wa shayqu ak mag mi, xasattuhu jublu naa ko wa shayqa ànd ak mag mi, nabxi ñuy sàkku janaan wala janaaxuudin wittiteefu bant, bant la ko bam ñeel na ko mazala mësta dañ mahzuzan di luñ gësam, man ak mag mi jublu nañ ko di sàkku. Fa sarraxa mu boyal acheikha mag ma, waxat naa la te mbir moom am na min jadwaaw ci tabam taxsiisan jagleel wa tamyiza ak ràññale. Nar naa jox mag mi may ko góor gi. Waradda nii mu delloo ma man ayaba ma gën a sooy min shaa'imin ci kuy séentoo barxan melxati xafaa boo xam ne lamsal na, maanaam melax na melax gu ndaw feeñ tuuti fii shahri tamuza ci weeru tamuz, weeru tàngaay woo xam ne du cay taw. Man daf maa nar a delloo ma gën a sooy kuy séentu taw ci weer woowu. Ka annahu lam yadri, daa mel ne xamut ne anni man allati maay ki nga xam ne laqantu sana da cheikha mag mi al arajiza rajazi. Bu dee way góor gee ko neex ba mu bëgg koo may, xanaa xamul ne man maay ki ko sax way. Wa anna ni in shi'tu bu ma see soobee xaadartuhu ma mujjal ko udxuukatan muy ko ñëpp di reetaan. Bu ma neexee ma xas ko wax ko loo xam ne dana mujj nekk udxuuka fi ahli tabriza ci waa Tabriz. Ndaw sa wax li qaal xaaris ne na falamma raa alqaadi bi atikat bi gisee ijtiraa janaanihima ñemek seen xol, wan silaata lisaanihima ak roccikuk seen làmmeñ, ñaar ñu rëy làmmeñ a ngi ni. Alima annoo xam na ne moom daal tey natt dal na ci kawam. Xat mu ne ya nattoof na ko min huma ci ñaar ñii biddaa i ci jàngoro alaya ju lottal faj, jàngoro ju kenn mënta faj moo ko dal ci ñaar ñi. Wa daahiyati ak njombe, musiba muy jommale, at wa daahiyati ak njombe, ad dahya bay aji jommal, njombe lu tar, ad dahya day fet li daahiya rek. Wa annahu xam na ne moom mata manaxa waxtu wu mayee ahada zawjayni kenn ci ñaari way dencante yi, wa sarafa mu soppi al axara keneen ka sifral yadayni muy ko weet ñaari loxo joxu ko dara, kaana kaman qada dayna bi dayni, day mel ni ko fayee bor bor. Bor bi bu fekkee da ngaa leb fay ko mi ngi mel ni fayoo ko ndax borong lay war ba tey. Aw sallal maghriba rakaatayni, wala day mel ni ku julli timis ñaari rakk julliwaat war ko. Daal moom faw mu may leen ñoom ñaari ñëpp, ndax bu ko deful day mel ni ku leb ngir fay bor wala ku julli timis ñaari rakk war a julliwaat. Fa talsama wa tarsama wa rantama wa bartama wa hamhama wa xamxama. Fa talsama mu sibal xarkanam, maanaam mu sëgg, mu ñëkkal xarkanamam. Wa tarsama mu sëgg. Fa talsama mu ñëkkal kanamam, wa tarsama mu sëgg. Wa rantama mu mer, wa bartama mu ñëkkal. Talsama mooy def na xar kanamam daal muy yor melokaan wu sibu. Tarsama mooy sëgg na. Bartama mer na, wala irantama kon irantama mer na, bartama ñëkkal na kanamam. Wa hamhama wa xam-xama, ñaari baat yi ñoo bokk ñu firi mooy mu ngurumtulu, wax loo xam ne dara leerut ca, mu ngurumtulu. Su maltafata topp mu gestu yamnatan wa shaama, ndeyjoor ak càmmoñ. Wa tamal mala mu badar ñi ko ka aabatan ngir njàqare wa nadaama ak ngir réccu. Wa aqada mu commencé yadummu di ŋàññi alqadaa atte wa mataibahu ak i coonaam, nekk ab atte daal, nekk ab attekat ak coono yi ci nekk. Wa yuaddidu muy lim shawaibahu ay nax-naxam wa nawaibahu ak ay musibaam.
Wa yufannidu muy narloo taalibahu aji sàkkoom wa qaatibahu ak aji labatam, di wax ne kuy sàkkoo nekk àttekat daal yaa ka juum. Wa yufannidu taalibahu wa qaatibahu, ku koy labat mooy ku ko jublu. Summa tanafasa, topp mu nooyi, kama yatanafasu, comme na muy nooyee alxaribu kuñ rekki, kuñ nangu alalam. Wantaxaba mu jooy, xatta kaada ba xaw yafdaxu di ko gàcceel annaxibu jooya. Wa qaala mu ne: inna haada la shay'un ajib, lii ka yéeme, lii day lu yéeme la. A urshaqu, ndax def na jamma, fii mawqifin, ci benn taxawaay, bi sahmayni, benn taxawaay ñu jamma ñaari fet. A ulzam, ndax def na waral ma, fii qadiya, benn ate, bi maghramayni, ñaari fay. A utiiqu ma, ndax danaa man, danaa am kàttan, an urdiya, ci ma gërëmloo, al xasmayni, ñaari way xuloo yi. Wa min ayna, wa min ayna, ana fan laa koy defee? Summa atafa, topp mu wëlbatiku, ila xaajibihi, jëm ci bëkki néegam ba, almunfidi, kay aji wéyal, li maaribihi, ñeel ay xaajoom. Mu wëlbatiku bëkki néegam ba, waqaal mu ne ko: maa haada, de tey ji yowmu xukmin, di bésub atte, wa qadain, ak atte. Tey daal du bésu atte. Maa haada yowmu xukmin wa qadaa wa faslin, ak tàqale, wa imda, ak wéyal ay atte. Tey du bés bu ñuy tàqalee ka wéyal ay atte. Kon tey lan la? Mu ne haada lii yowmul i'timaam, bés la boo xam ne bésu njàqare la. Haada lii yowmul i'tiraam, bésu fay la. Haada lii yowmul boxraan, bésu tiis la, bésu tiis la. Haada lii yowmul xusraan, yowmul xusraan bésu perte la. Kon bésu tey bi yowmul i'timaam la, muy bésum njàqare. Yowmul i'tiraam la, bésu fay ay bor. Yowmul boxraan bésu tiis la. Yowmul xusraan bésu perte la. Haada lii yowmun, bés la, xasib, bés bu jafe, xasib yaani shadid, bés bu tar. Haada yowmun, lii bés la boo xam ne nusaabu def na jot ñu fii ci moom, wala nusib, te ñun duñ jot kenn. Maanaam dañ ñoo yan ci ñu war a fay, war a joxe, waaye kenn joxun ñu. Ne ko fa arix nii, noppal ma, min haadayni al mihdaarayni, ci ñaar ñu rëy làmmiñ yi, ñaar ñu bëri wax ñi. Al mihdaar mooy kii bëri wax te la muy wax amul njariñ. Mifxaal siixatul mubaalaxa. Waaw, xadar, xadar bebanti wax yu amul njariñ. Xam nga ko, ki koy def nag te ëppal te mooy mihdaar. Mihdaarayni, ñaar ñu rëy, ñaar ñu bëri wax te seen wax amul njariñ. Fa arix ni, noppal ma, min haadayni al mihdaarayni. Jàngun nga ca Ibnu Ashir: wa karihu dawqa ka qidrin wa hadar. Hadar mooy bebante, xaalibu qayin wa dubaabin muxtabar. Noppal ma min haadayni al mihdaarayni, waqta lisaanahuma, daggal seen làmmiñ ñoom ñaar, bi dinaarayni, ñaari dinaar ku ne benn, ngir ñu noppi. Summa farriq, boo paree nga tàqale ala saaba àndooy ñi fi teew di silaat nañ fi jógee. Wa uxliqil baab, tëjal bunt bi. Wa ashi, siiwalal, annahu, naka tey daal, yawmun mazmuum, bés bu ñu ŋàññi la. Wa anna al qaadi, siiwalal ne àttekat bi, mahmumun, ku ñu yitteel la, fii ci bés bi. Li allaa yaxdurani, ngir mu bañ maa teewal, xusuumun, way xuloo, bu fi kenn ñëwaat. Bi mu waxee li, qaal Xaaris ne na fa amana wax amiin alxaaji bu bëkki néeg ba ala duaayihi, ci ñaanu àttekat bi, wa tabaaka, mu jooy jooylu, li bukaayihi, ngir jooy kilifaam gi. Kilifaam jooy na, faw mu jooy jooylu. Summa naqada, topp mu teewal aba zeydin wa irsahu, mu teewalal aba zeyd ak soxnaam sa, almisqaalay ni, ñaari goori dinaar ya. Wa qaala, muy leen: ashhadu, maa ngi seede, innakuma, yéen ñaar ñii, la axyalu saqalayni, yéen a dàq fexe, yéen a gën a rëy pexe ci nit ak jinne, as saqalayni, ñaari way dëgër bopp yi. Waaye nag laakin, waaye ixtarima, na ngeen respecté majalis al xukaam, jotaayu àttekat yi, seeni pexe jëm leen faneen, bu leen demati ci barab yi ñu àtte. Wajtani ba, teet leen yéen ñaar, fiiha, ci majalis al xukaam yi, fuxshal kalaam, ñaawu wax, wat ni ko leen di fa wax ju bon. Fama kullu qaadin, déet bépp qaadi, qaadi Tabriz du ñëpp a baax ba mel ne qaadi bi nga xam ne mooy qaadi Tabriz. Wala kullu waxtin, du ci bépp waxtu, tusmau la dee fi déggee al arajis, rajas yi, seen way yeeg rajas yu neex yi, du caage ne jamono ju ne lañ koy bëgg a déglu.
Fa qaala lahu Abu Zayd ak soxna si ne waa ji ne bëkk néeg bi misluka ku mel ni yow man mooy koo xam ne xaaja ba bëkk néegu na bëkk néeg piir daal ni yow la war a mel. Wa shukruka sak cant qad wajab war na yow it war nañ laa sant. Wa nahada ñu buur ñoom ñaar waqad adiya te mbir moom cëroo nañ bi dinaarayni ñaari dinaar. Wa aslaya jaaral nañ xalbal qaadi xolu àttekat ba naarayni ñaari sawara ndax dinaar bu ne sawara la.